Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ñaan rek ngeen partager vidéo bi. Ñu ñëw def benn live bu gàtt rek, parce que jamono ji waratuñoo noppi. Dafa am jamono joo xam ne bu ci réew tollee, donc ku noppi rek, pour man yow complice nga, parce que réew mi dafa toll foo xam ne il faut que am ay nit ñu jël seen responsabilité di wax. Voilà, parce que booy wax rek, di wax fi dëgg ji féetee ak li nga xam ne mu ngi gete réew mi, di wax dëgg rek te Yàlla tax, loolu waroo tiit, waroo ragal, waroo jaaxle. Lu la ci mënti fekk rek, pour man lu baax la sax ci yow, parce que di xeexal sa réew ci dëgg, bu la ci dee fekkee wala prison fekk la ci, baax na, parce que nekkoo di xeex ay caaxaan. Ndax hubul watani minal iman, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Te yonent bi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, loolu la Yàlla wax. Du wax dara loo xamante ni dafay wax ci coobare boppam, ci bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax rek, Yàlla moo ko ko wax loo. Donc bi audio yi génnee def benn tollé, mooy audio MC ak Adji Sarr, dama dégg ñu bari génn. Ku ma ciy tontu kenn lay doon, mooy ki gën a nekk naa fekk jamono jii ni ci Sénégal, nga xam ne Yàlla daf ko rëbb, muy Moustapha Diakhaté, nga xam ne xol bu bono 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 bon la am. À chaque fois su ma koy tontu, dama naan ko, dama lay wax li Yàlla waxoon rek: fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum azabun alim bima kaanu yaksibun. Sa xol bi dafa feebar, Yàlla dolli la ci feebar, te soo dee dina la mbugal mbugal bu tar, ndax li nga xam ne yaa ngi ko doon fàggu. Parce que Yàlla dafay dogal ci jaamam dara, nga ne yow doo nangu lool. Moustapha Diakhaté soxor nga, Moustapha Diakhaté iñaan nga, Moustapha Diakhaté fiir nga, Moustapha Diakhaté muzabzabin nga, bayna zalik laa ilaha haulaay wala ilaha haulaay, maanaam kenn xamul yow fan nga far. Moustapha Diakhaté, gis nañ nga nekk nit koo xam ne yéenewoo kenn lu baax, malheur rek nga yéene nit ñi, lu bon, lu ñaaw. Kuñ jàpp kaso nga ne biñ ko waree jàpp yàgg na. Kuñ la laaj nga la wax ji mu wax loo ci xam, nga ne dañ kaa war a jàpp tëj ko ci kaso bi. Dem nga sax ba Imaam Ndaw mi nga xam dafa génn àdduna, jiiñ nga ko terroriste ginnaaw bi mu génnee àdduna ba pare, ne juge bu ko libéré, il a tout dit sauf le droit, maanaam lépp la wax ba mu des droit. Maanaam Imaam Ndaw ku waroon a dee ci kaso gi la, yow loolu nga ko yéene woon. Kon xam naa ne bi mu dee yow kontaan nga, bëgg nga. Buñ la laajee ci ñoom Cheikh Omar Diagne, ay ñoom Abdou Karim, képp koo xam ne daal day wax luy arranger Ousmane Sonko rek, buñ ci laajee Moustapha Diakhaté, lu muy bëgg mooy yow daal nga sax dee, du la yéene sax jàmm, prison la lay yéene wala dee. Képp koo xam ne dangaa bokk ak Ousmane Sonko coalition wala nga bokk ak moom parti, Moustapha Diakhaté yéene wu la jàmm. Comme ni mu bañee Ousmane Sonko, noonu la lay bañee. Maanaam li tax nag mu bañ Ousmane Sonko lenn rek la, mooy Ousmane Sonko daf ko raw ci politique, gën kaa jub, ëpp ko xam-xam, gën ko baax. Moom depuis temps yi Cheikh Anta Diop ba léegi mu ngi ci politique, tekkiwu ci dara ba dara yi booloo jeex. Man poste bu ma mas a xam ne Moustapha Diakhaté occupé na ko ñaar la. Benn bi poste électif la, mooy député, si la nekkee woon président groupe parlementaire, te boobu liste nationale la woon. Te système électoral bi xam nañ ne liste nationale dafa yomb lool, suñ la ci dugalee, surtout parti au pouvoir, pour nga nekk député day yomb. Beneen bi mooy bi ko Macky dafay directeur de cabinet, xëy mu wax ci troisième mandat bi, mu dàq ko. Loolu laa ko xamee. Léegi nag yéenewul kenn jàmm, yéenewul kenn lu baax. Ba ci MC Niass mii tey nga xamante ni dafa sauver Sénégal ci ay fen, ci ay caaxaan, ci ay kàcc. Sénégal tàkk, ay nit dee, 14 bakkan wadd, ay nit ñu lakk ci seen ay station, ñi ñu Taal ci seen ay kër, ñi seen ay oto, ñii ñu dàq leen seen ay liggéey, ay Auchan ñu lakk ko, Sénégalais yu bari ñàkk seen liggéey. Ndekete loolu yëpp ay fen la. Te Moustapha Diakhaté dafa bokk ci deal bi ndax bañ gëm bañ Ousmane Sonko. Bu sañoon Ousmane Sonko tey mu ngi ci prison ba wala Ousmane Sonko dee. Waaye chaque jour ma ne ko Ousmane Sonko di nga dee, ñu gas ba mu xóot mu tiim sa bàmmeel yow Moustapha Diakhaté, te doo ci mën dara. Nit ñi dañ koy gën di bëgg, muy gën a populaire te dina nekk président, te yow chef de village sax mënoo kaa nekk parce que tekki woo dara. Léegi nee na MC Niass dañ ko war a tëj comme li muy def à chaque fois rek. Nee na koo wax rek mu ne dañ kaa war a tëj. Képp koo xam ne daal moom lu muy wax dafa favorable à Ousmane Sonko te favorable à Macky Sall ak moom ñi mu àndal seen clique boobu noonu, daf lay yéene kaso wala mu yéene la dee. Nee nga ñu tëj MC Niass, Moustapha Diakhaté da ngay fen, waxoo dëgg. MC kenn du ko def dara laa la wax. Billahi wallahi watallahi, bés bu ngeen laalee MC Niass di ngeen xam ne ëpp leen ko ay mbokk. Ñi ngeen war a jàpp mooy Mamour Diallo, Gabi Sow, Dior Diagne ak comploteur bu mag ba nga xam ne président de la République la. Moo tax instant bi kenn mënu ko jàpp parce que dafa am immunité, mais bés bu wàccee dinañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi. Ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci scandale yi di sàcc alalu sénégalais yi, ñooñu lañu war a tëj ci kaso bi, ñooñu ñoo mérité kaso bi. Gis nga impunité bi dafa doy. À un moment donné nag vraiment da ngeen ñuy bëgg a amerder. Xam nga jàpp ngeen ay nit ñu bari te defuñ dara ci délit d'opinion, maanaam wax sa xalaat, ñu jàpp leen tëj leen. Te dossier Adji Sarr bi tey ñu tëj kaso ñëpp tey ci jamono ji détenu politique yi, loolu moom moo ko waral. Léegi daal seen ay kaso ngeen yore ak seen ay juge, ku wax ngeen ne da ngeen koy jàpp, da ngeen koy tëj. MC gis Sénégal tàkk ci ay fen, ay caaxaan, ci ngeen jël doomi jàmbur utiliser ko contre un adversaire politique, def ko arme sexuelle contre un adversaire politique ndax vulnérabilité am. Affaire bi échec. Yow Moustapha Diakhaté nga bokk ci deal bi, nga xam ne amatu leen victoire, am ngeen défaite bu mag bi audio yi génne, nga ne MC bi muy yóbbu audio yi dañ kaa waroon a jàpp tëj ko ci kaso bi. Yow lañu war a tëj ci kaso bi, yow imbécile bi Moustapha Diakhaté. Tu es un imbécile de classe exceptionnelle. Bés bu ñu laalee MC dinañ xam ne MC am na ay mbokk. Gënu leen dëkk MC ci dëkk bi, di ngeen xam ne Cheikh Ibrahima Niass mooy baayam. Waaye nag waxewuñ ko ci cadre nekk doomi Cheikh Ibrahima Niass lu leen neex def te dara du la ci fekk, waxewuñ ko foofu de. MC dafa nekk doomi Baay Niass, baayam dëkk ci dëkk ba liggéey liggéey bu rëy ci Sénégal ak sous-région bi ci wàllu diine ba ñëpp xàmmee ko. Mu gis ne réewam ay fen taal na ko, te bu bàyyee noonu réew mi mën na gën a tàkk. Am na ay nit ñu ci dee ci ay caaxaan ak ay fen. Mu xam ne xale bi taalibeem la, mu piégé ko, enregistré ko. Ñu ne waru ko woon a enregistré parce que dafay nekk diffusion de caractère de lan lañ koy tuddee di sax, diffusion de données à caractère personnel. Moo tax nee na ñu war a jàpp MC Niass. Yow ku ñu wax nga ne dañ ko war a jàpp, te yow yaa mérité kaso Moustapha Diakhaté, parce que yow yaay naa fekk bi taxawoon digg Sénégal 95% musulman nga saaga yonent bi ndey parce que dañ doon défendre Adji Sarr, di défendre jigéen boo xam dañ yéen a ko utiliser contre un adversaire politique ci ay fen, ay tappale ba Sénégal tàkk, nga taxaw saaga ci yonent bi ndey, di défendre Adji Sarr au détriment du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Li nga nekk Sénégal moo la may chance, mais am na dëkk yoo xamante ni boo fa saaga woon yonent bi, billahi wallahi tallahi, boo tuubul ku noonu yow kenn waxatu la. Waaye Sénégal moo neex naa fekk bu bon bi. Nga ne dañoo war a jàpp MC, essayé leen ba porter plainte MC, ñu ne dañ koy laal. Billahi wallahi watallahi, MC kenn du ko laal. Te su ma leen ko waxee bu eboo ngeen gëm ko. Ëpp leen ko ay mbokk. Ci dëkk bi la dëkk, tekk ci dëkk bi, gis ne yéen seen nguur gii nii moo leen jaral ngeen taal dëkk bi, suñ ay doom dee pour éterniser au pouvoir. Xam nga da ngay fen chaque jour di génn di gëmloo Sénégalais yi ne da ngaa am ak Macky Sall problème, te naa fekk nga amoo ak Macky Sall benn problème, parce que yaay góoru mbootaayu Marème Faye, Heure buy génn dem ci ay dëj ak ay ngénte, yaa koy téyel saagam. Yéen da ngeen a foog ne yéen Sénégal seen ndey moo ko moom wala seen baay, ba tax na ngeen mu leen ngeen taxaw di def seen ay deal, di comploter un adversaire politique bu tekki ci réew mi dara, ñëpp xam ko. Ngeen jàpp na dafay yomb, mbir mi yombul, mujj këpp ci seen kaw. Nit ñi di leen vilipender, di leen weer. MC piège Adji Sarr, enregistré ko, divulguer ko, mu génn loo xam dafa nar a taal réew. Jar na divulgation, jar na diffusion de données personnelles, jar na ko. Ngeen taxaw di jaay ay naa fekk naan MC dañ ko war a tëj. Billahi wallahi watallahi, Macky Sall bés bu laalee MC Niass dootul laalati. Dinañ ko wan ne ko carrément dëkk bi moomu ko, ba muy làq ay sàcc, ay wëyu, ay bandi. Impunité bu jéggi dayoo moo am Sénégal. Ay nitam ñi ngi fii di saaga nit ñi, di menacer nit ñi, di def ay détournement de deniers publics. Rapport bi passé rek wane na ko, mooy rapport Cour des comptes bi. Mu leen di làq, di leen protéger, du leen def dara. Ñeneen ñi duñ def dara lu dul dañuy def loo xamante ni mën na sauver Sénégal, rawatina ak MC. Jël audio bi teg ko ci digg Sénégal ba ñëpp xam ne ay fen la. Nit ñi sax xamoon nañ ne ay fen la, parce que sénégalais yi bi ngeen bëggee sànk Ousmane Sonko ci ay fen, ñoom ñoo génn lijjantil ko seen bopp, wax leen ne leen da ngeen di fen, te ku fi laal Ousmane Sonko ñu dal sa kaw. Nguuram gi di waaj a daanu, mu daw dellu ginnaaw, reculer, naan day dem uti waat ay armes di ñëw di menacer nit ñi. Kenn ragalu ko. Moustapha Diakhaté naa fekk bu mag bi nee nga ñu tëj MC Niass. Billahi wallahi watallahi, MC ku ko laal dootoo laalati. Dañoo toll foo xamante ni œil pour œil la, dent pour dent. Gis nga impunité bi ngeen nekkee ak népotisme bi am Sénégal, loolu day jeex ci nii wala ci naa. Ku sëqat ngeen jàpp tëj, di ngeen laal ba laal laalaak bi ngeen laalee Ousmane Sonko. Xam nga am na lu leen ci fekkoon. Essayé leen ngeen jàpp MC Niass, parce que dafa génne ay audio, te audio yi kan moo leen wax ne MC moo ko génne? MC da ko jël dem yóbbul ko Maham Diallo. Kan moo ñu wan ne audio yi génneewul foofu ci bureau juge? Mu génn di ko sippi MC Niass, moom Moustapha Diakhaté, parce que échec na, parce que dafa bokk ci comploteurs yi, xolam bu bon, naafeq bi, seytaane bi, rambaaj bu mag bi, sàggkatu yonent bi. Yow Yàlla daf lay mbugal ci àdduna ba pare, boo dee mu lakk la. Ousmane Sonko nag, encore une fois, manoo ci moom dara, moom ngay bañ a gis, dana la tiim ba tiim sa bàmmeel yow, incha Allah, parce que yow dangaa dee ba pare di dox, parce que amatoo xol. Te nit bu demee ba amatul xol rek mooy dee na. Yow dee nga ci zaahir bu yàgg ak ci baatin, da ngay dox nii rek. Maa ngi lancé appel bépp mbokk MC Niass ak bépp taalibe Baay, parce que foofu lañ toll léegi de ci réew mi. Amatul léegi ay affaire ay naan ñun nous sommes des démocrates ak ay des républicains ak ay nous avons nan lañ koy waxee sax, nous avons confiance à notre justice ak yooyu de. Loolu amatul Sénégal de. Li xew Sénégal gis nañ ko de. Ñu ngi fay enlever ay nit, ay militaires ak ay gendarmes, te kenn xamul ci yenn condition lañ dee. Ku ci wax ñu jàpp la naan dañ lay jéem a tëj, di jàpp ay Fadilou Keita di tëj ak di nappaate. Ku nekk na nga préparer sa bopp. Gis nga MC, kenn waru kaa def dara. Dinañ ci profité woon di ko jéem a wax Adji Sarr na ko portel plainte, comme que Moustapha Diakhaté ñoom da leen di gis te ci deal bi la bokk. Mën nañoo wax Adji Sarr na ko portel plainte pour ñu jéem a jàpp MC. Ma ne bés bu loolu amee na ñëpp mobiliser wu. Man maa ko wax, nëbbatuwuma. Képp kuy mbokk MC, képp koo xam ne taalibe Cheikh Ibrahima Niass nga, nañu mobiliser wu xeex injustice. Su fekkee dañoo nar a teg injustice ci kaw MC mi nga xam ne dafa sauver Sénégal, donte ñëpp xamoon nañ ne mbir mi ay fen la, waaye MC daf kaa gën a leeral ginnaaw bu mu piégé Adji Sarr, muy wax ne Mamour Diallo moo nekk ci bopp deal bi, moo ko ko sant. Te man deal bi dama ne Macky Sall moo ko jiite, moo jiite complot bi, mooy bàyyi comploteurs yi, parce que mu ngi nii, il est en train de faire la promotion des comploteurs, di leen récompenser. Il est en train de récompenser les comploteurs. Mamour Diallo, Bassirou Gueye, Abdou Mbeng ak Moussa Fall ak ñëpp, promouvoir na leen, di ñaawal nit ñi.
Képp koo xam ne dangaa def loo xam ne dafay favoriser Ousmane Sonko, setal ko, toroxal na la. Capitaine Touré ñëpp la toroxal. Ñooñu ñoo mérité prison. Même ba ci Jean Baptiste daf kaa toroxal. Jean Baptiste Tine dàq ko à 4 mois de sa retraite parce que dafa def lu benn enquête au sein de la gendarmerie, muy enquête interne bu gendarmerie. Ñu def réquisition, dem Sonatel, ñu génneel leen lépp, conversation yi, appel yi doon Mamour Diallo di aussi di Ahmed Mbaye, yépp génn na, mu leer nañ. Ousmane Sonko brandir ko, Pape Alé Niang wax ci, ñu ne ko loolu moo tax ñu jàpp ko, te loolu taxul ñu jàpp ko, mais dañ ko jàpp pour bëgg mu noppi. Maa ngi dégg ay naafeq sax yi wax naan waa Pape Alé bi mu génnee warutoon wax. Léegi da ngeen di encourager Macky Sall ci mu museler Pape Alé Niang pour mu noppi. Lu tax Pape Alé Niang di noppi te nekk journaliste, nekk Sénégal dans un état de droit, am droit di wax? Ngeen ne léegi dafa war a noppi bu génnee. Lu tax muy noppi? Warul noppi, na wax ba mu neex ko, lu ko ci fekk baax na. Dafa am yoo xam ne lu la ci fekk baax na, parce que xeexal sa réew la. Est-ce que ñu dee ñun ñoo leen gën? Ñun ñu dee ci ay fen ak ay caaxaan. Encore une fois, Moustapha Diakhaté, MC Niass mu gis la yow ci kaso moo gën a yomb ñu gis MC ci kaso. Bés bu ngeen laalee MC, billahi wallahi watallahi di ngeen ko rëccu. Du ay menace nag laa leen wax, mais dañoo toll foo xamante ni œil pour œil la, dent pour dent, parce que dañoo mënta nangu Macky Sall di làq ay saay-saay ak ay bandi ak ay woyoog ay comploteur, nit ñi di ñëw di feeñal seen yëfu saay-saay yooyu ngeen di def, ngeen leen di menacer ak ay prison. Loolu mooy ndey lan. Ñi nga xam ne ñoom lañu war a jàpp, ñoom lañ bàyyi léegi ñu libre, ñoom nekk ci mbedd mi di vaquer à leurs occupations. Léegi ñun ñi nga xamante ni dañuy xeex ngir dëgg, di def le tout pour jàmm de am ci réew mi, réew mi bañ a tàkk, ñu ne ñooñ la ñuy menacer, di leen jàpp, di leen tëj ci kaso bi. Gannaaw bi nga xamante ni jàpp na ay nit ñu bari tey, tëj leen ci kaso bi moom Macky Sall, te ñooñu defuñ dara parce que Ousmane Sonko la ñu àndal ak ay nit yoo xam dañuy wax seen xalaat, mu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Pendant ce temps, ñi nga xamante ni ñoom ñooy sàcc, def ay détournement de deniers publics, comploteurs yi, raykatu nit yi, ñëpp mu bàyyi leen ñuy taxawaalu ci mbedd mi. Ma ne am na foo xam ne bu ñu fa àggee, billaahi lii day dakk. Loolu kenn du ko nangu. Gis nga réew yi tàkk ci sous-région bi ak yi yeneen dëkk yu bari, impunité ak injustice moo ko taal. Te am na loo xam ne kenn waru ko nangu ci Sénégal. Moustapha Diakhaté, yow naa fekk ngay jaay, mais di nga xam ne lépp dëgg la. Ñu ngi lancé appel képp koo xamante ni mbokk MC nga, nañ taxawu MC, nañu veiller ci sécurité am. Alfousseynou Gaye tamit, ñu ngi ñaan syndicalistes yi ak ordre des médecins du Sénégal ñu jàppale ko, parce que mu ngi recevoir ay menaces à chaque fois. Dëkk bi dañoo toll foo xamante ni képp koo xamante ni waxkatu dëgg nga, képp koo xamante ni yaa ngi wax lu arrangé wul Macky Sall, sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, parce que dafa bëgg a éterniser wu ci pouvoir bi, te sénégalais yi nanguwuñ loolu. Dafa bëgg a am troisième mandat illégalement, te sénégalais yi nanguwuñ loolu. Mu ne nag dina forcer mook ay saay-saay yu mu àndal ak naafeq yu mel ni Moustapha Diakhaté pour toog ci réew mi par force, te loolu du fi am tey, du fi am ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.